صححت لي رب البرية البدن.
أذهبت قبل من خلوني فتتا، سخرت لي رب البرية البدن. أذهبت قبل من خلوني فتتا، سخرت لي رب البرية البدن. أذهبت قبل من خلوني.
Allahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Yéen mbokki taalibe yi, murit dafa baaxoo di wax naan maa ngi nuyu Sëriñ Muntaxa, xalifa Sëriñ Tuubaa, yal na fi yàgg te wér. Waaye man dama leen di ñaan am ngont ak mu xëy ngeen ñaanal ma Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Naan li mu yanu te murit yëpp am yéene jàppale ko ci, Yàlla nañ ko boole ànd ak moom eggale ko fa mu bëgg ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bu loolu jàllee, maa ngi ñaan mboolem ku bokk ak moom Sëriñ Tuubaa, doon ab sët, dëkk Tuubaa, Yàlla na leen Yàlla boole jàppale, wéral leen te eggale seen yéene ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bu loolu jàllee, sama bunt ci sëriñ bi, Cheikh Ibrahima Faati Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa, jàmbaari Sëriñ Tuubaa, buntu Sëriñ Tuubaa, ki ko fi nekkal tey muy Sëriñ Abbas Mbàkke, suñu waajur, suñu sëriñ, yàlla na fi yàgg te wér, moom ak njabootu Sëriñ Ibrahima Faati yépp, Maam Ceerno, ay rakkam ak sëti borom daaru ak seex yi, bàyyiwuma kenn. Bu loolu jàllee, suñu waajur yi nga xam ne moom lañ am tey, muy Sëriñ Mapaate, nekk Sëriñ Cheikh Sylla Ngilane ci noonu, muy Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye, suñu soppe, suñu xarit, suñu waajur, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, moom ak njabootu Sëriñ Mapaate gépp, sët yi doom yi. Bu loolu jàllee, sama jëwriñ bi nga xam ne fu mu nekk man lay déglu, di sama baat, di sama loxo, di sama jàmbaar, di sama soldaar, Sëriñ Modou Habib, topp ci man ci sët yi, maa ngi koy ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa, moom ak sëti Sëriñ Mapaate yépp, Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Bu loolu jàllee, Sëriñ Xaadim Seck moom Masamba Seck, moom ak baayam ak i magam Seex Seck ak i rakam, dama leen di dalal ak cant, ndax yaakaar naa ne su ma ko defee du naqari taalibe yi, ndax màggal gi lu ñëpp yéene, kenn ku ne di def la nga man, moom it def na lu taalibe yëpp gis. Ndax bisu màggal gi buñ nee suba la, dama daa togg reer, léegi nag reer xamatu mu nuñ koy togg, kooku du ma ko mat mën a ñàkk a sant. Maa ngi koy ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa, moom ak waajuram yëpp ak rakkam yëpp, yal na leen Yàlla eggale fa ñu jëm. Bu loolu jàllee, maa ngi nuyu ay xaritam, sous-préfet Alsaan Cissé li ilma imam Alsaan Cissé, sous-préfet, nekk xaritam boo xam ne Jurbel lañ xamante woon ba tey jii, lu mu sori sori, bu màggalu Tuubaa jotee mu dagg yitteem yëpp. Di sant commandant Ka nga xam ne ñi fi nekk yëpp ci turbine bi moo ko fi indi, te at mu jot moo ko fiy joxe ak yeneen xeetu teraanga. Bu loolu jàllee, fédération Serigne Modou Kara Sylla, man damay wax dama ko bëgg a soppi ci li ma leen bëgg a tudde noppal ñu noppal Serigne Modou Kara Sylla tey laay wax. Fédération bi moom noppal nañ ma lool, bëgg nañ ma lool, jëfal nañ ma lool. Ma leen di sant, di tàmbalee ci Serigne Moustapha Sylla muy seen njiit, Ilimaan Gueye, Serigne Cheikh Ndiaye Mbalasaan, Kara Ndiaye, Ousseynou Ndiaye, Baye Libaas ak Bolle Ndiaye. Di tënk rek noonu, ndax ñépp ñépp laa gërëm, bàyyi ma ko Yàlla bind. Waaye suñ ko toppee, jàmbaar yi fédération bi di def diw ak diw moom fi la ñuy fanaan. Di sant it sama doom Li tax ma di ko sant nag, man bokkuma ci ñu bëgg doom, déedéet, man fabuma samay doom def leen maliki yawmi diin, ndax defuñu ma ko woon. Ku ma xam-xam ne yërëmu ma leen, noppalu ma leen it, kopp koppalu ma leen it, waaye dañoo jëf rek ma di ko wax. Moustapha Sylla nii mu mel, su fekkee ni la continuer mel day, dama leen di wax ne dana am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, moom ak rakkam. Waaye ku sant Moustapha na nga sant baayam bi mu fi fekk, ñuy samay nawle ba noppi fab seen bopp jox ma, muy Sëriñ Moustapha Sylla moom Sëriñ ma Sylla Ndaak, àndoon ak magam ñëw fi, Sëriñ Mor Sylla ak yeneen rakkam yu bari. Ñu fekk leen fi, ñu yar ko, toq ko ci ak taalibe, jàppale ko it, dimbali ko it ba tey jii fii mu egsi. Damay wax ne ginnaaw Yàlla Sëriñ Moustapha Sylla ñoom ñoo tax ñu jubóog taalibe yi lool, déggoog ñoom, wàcce boppam ba mën a wax ak ñoom, ànd ak rakkam Sëriñ Cheikh Sylla. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Sëriñ Mor Sylla moom defe naa ne jërut may wax ci moom. Kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm. Ginnaaw loolu it maa ngi sant Camara nii, fédération bi nga xam ne mi nga jógee Guinée Bissau, doon samay taalibe, mu ànd ak mbooloo teew, ñu ngi nii toog. Tudd na ma doom lu ne defal na ma ko. Sama soxnay bopp yi nag damay wax ne leen maa baax ay soxna, maa baax ay doom, maa baax ay rakk. Loolu nag su ma ko waxee man nañ koo génne ci bitti di ko léebe, waaye bu ñu woon dëgg du ma ko wax. Ndax ku xam soxna Maam Faati Mbàkke ci biir borom Sëñ Abdourahmane jur ko, mënoon na bu màggal jotee mu toog fi barab, taalibe yi di ko siyaare, bu ñibbi jotee mu ñibbi. Ku ma fa ñëw gis ko mu toog wala mu sañse na ma wax, ca waañ wa ngeen koy fekk mu man ñépp. Soxna Fat Sylla mi topp ci moom noonu la mel. Soxna Saynabu Siise noonu la mel. Soxna Xadi Njaay nekk Baay Faalu Sëriñ Modou Kara Sylla Dakar noonu la mel. Soxna Jaal mi ñëw bëkk démb noonu la mel. Kon su ma nee damaa baax ay soxna, dama leen di andi seere. Bu loolu jàllee, may sant it sama soxnay rakk yi, di sant sama soxnay doom yi, ndax ni seen ndey yi mel ak seen ñi leen fi jiitu ñoom it noonu lañ mel. Bu loolu jàllee, Baay Faalu Sëriñ Modou Kara Sylla nekk Baay Faal naka jekk, bàyyee man ci yoonu Baay Faal, kër gi nekk ku man Seex Ñang amu fa, fab ma fab na ci jox ma, na fi nekk ku tabe, ku gëm Sëriñ Kara Sylla, ku ko bëgg, ku nangoo liggéeyal sëriñ bi teg ci, doon koo xam ne tabam, baaxam, woyofam ak yitteem man xam naa ci dara. Bu loolu jàllee nag, sama rakki bopp yi, soxna Fat Sylla mi nga xam ne maa ko gënal ndeyam, maa ko gënal baayam, maa ko gënal borom këram, te loolu xam naa ci lu wér. Ba nu Yàlla boolee ci bokk, bokk gën a xarit Yàlla moo ko koy def. Ñu bëgg ma lool moo ak rakkam soxna jooja mi nga xam ne tey dama leen di wax léegi ak muxaddam la woon, waaye léegi moom dama koy def sama Baay Faal, Baay Faal Sëriñ Modou Kara Sylla, nekk jàmbaar, bëgg ma lool. Soxna may mu la gisee nga xam ne siwo bu ngeen fi gis ci kër gi, lu mu bari bari wala satala wala sarbet wala lu mel noonu, soxna may gise moo ko fi indi. Te ay ati at nag tàmbali ñu ko tey. Moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm. Man nag di ñaan yéen dongo yi ngeen ñaanal ñu ma sama ñi ma tudd yépp ba bañ egg fañ jëm. Ku ne yéen yéene ci kër gi Yàlla na ko maan. Ba loolu jàllee, soxna Nafisatu Ñang, wax naa ko, du ma fàtte kenn, ku ma fàtte it xol it moom fàttewul. Ba loolu jàllee nag.
Kamara daayira Maka Kuli Balde moom. Maka Kuli Balde.
Waaw, da ngaa xamul Camara fu mu dëkk rek. Maka Koulibantang da caa bokk ak Guinée Bissau. Bu loolu jàllee nag, man maa ngi leen di nuyu bu baax. Man su baax bi jotee, su sëriñ moo waxee ba noppi, damay rus, billaahi, barke Sëñ Tuubaa, ndax ni ma tuutee fi kanam Yàlla, ni ma tuutee ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye buy wax daal, da nga naan Sëriñ Modou Kara Sylla moom Yàlla la. Seet tet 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 tet. Te man de maa ngi tuub waxtu bu ne, damay tuubal saa bopp, tuubal saaw làmmiñ, tuubal leen, bëgg leen a wax ne leen bu ngeen ma bëggee wane te bëgg a wax maay kan daal, ne leen Modou Kara Sylla jaamu Sëriñ Tuubaa. Loolu doy na ma sëkk. May nuyu sama xarit koo xam ne bañ àndee ca daara ja leen àndoon dem, muy Sëriñ Seex Diwaan Saar, doon koo xam ne bu fekkoon damay wax li may defal, danga naan ndax Seex kon moom am na moroom. Aka tabe ci man, aka maa bëgg, lu ne def na ko ci man. Diwaan gee rek, ginnaaw Yàlla moo tax ma ñeme fa. Dama fa am ab pàkk, mu daal fay tabaxu kaastare, defal ma ko fa te yëgu te waxuma ko. Lu mu dégg nag loo xam ne Sëriñ Kara Sylla ko bëgg rek, Seex Saar def na. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Ba loolu jàllee, ma am lu ma bëgg a wax ak yéen. Waxtaan wi dañ koy tàmbalee ci bis bi. Xam ngeen ne bis bi, keroog ba Sëriñ Tuubaa di wax naan tasaare nañ samay daara, tasaare samay kër, dàq sama njaboot, wéetal ma, ma jëm fan ci samay noon. Taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba am lil maahi. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na ma jóg, noonu ne ma du fi amee, su ma yëkkatee ñu daaneel, su ma waxee ñu ne doo wax, su ma yëkkatee ñu ne ma du fi amee. Nee na def seeni tappale ci contrat bi ma sañanteeg Yàlla. Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul li ko teg yan bi, bëggum bëgg Rasuulullaahi rekk a tax. Mais dafa bëgg Muhammadu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci Yàlla di ko jaamu, di liggéeyal Yàlla, ba mu yàgg Yàlla tegtal ko ci Muhammadu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko futtihat abwaabuhaa, jàppal ci Muhammad, ko jàpp ci Muhammad ex. Nee na mu daal di jàpp ci Muhammadu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, daal di def alxuraan wérdam. Mais mi ngi tagg Muhammadu Rasuulullaahi ni ko kenn taggul. Nee na di ko liggéeyal, mu may may, mu may fay, ma koy tagg mu may may, ma koy liggéeyal mu may fay. Nee na ba mu yàgg, nee na Muhammadu Rasulullahi su ma ko taggatee du ma jox, su ma ko liggéeyalatee du ma fay. Mais keroog laa gën a sawar ci tagg ko ak may ak liggéeyal ko. Nee na ba mu yàgg mu téye ci sama loxo, fëx ak man, ni ma li ma la doon jox di la ko may dafa jeex, yoratuma dara wala boog sori na ma. Bi may tagg ma lay may, li ma la doon may sori na ma. Bi may liggéeyal ma lay fay, li ma doon faye sori na ma. Waaye kaay nu ànd dem ci ki di jeel. Jàpp ci loxol Muhammadu Xaadim Rasul, fexe ak moom ba fi kanam Yàlla sunu borom. Mu ne sunu borom, sa jaam bi, sama jëwriñ bi, liggéeyal na ma, ma koy fay, mu may tagg ma koy may, te amatuma lu ma ko jox ci ak pay wala ci ak ay ci may, te ma amoon ko borob tagg ak borob may, mu bëgg yow mi dul jeexal nga fayal ma ko. Mais bi mu waxee loolu, Yàlla sunu borom daal di wax Muhammadu Rasulullahi ñu wër ci barab bii ma ne, man ma jàll ci beneen barab. Sa waa ji nag du ma ko fayee lu dul wax lu mu mus a wax kenn ku Yàlla bind. Tey dinaa wax lu mu mus a wax ku Yàlla bind. Muhammadu Rasulullahi mu ne labbayk. Mu ne ko sa waa ji na wax lu ma wax, lu mu wax ma def ko. Yàlla laa wax, Yàlla wax de. Sa waa ji na wax lu mu wax ma def. Surtout loolu Yàlla mas ko wax kenn. Ne Muhammadu Rasulullahi, sa waa ji, sa ngërëmul tey yi daal li ma koy fayee, na wax lu mu wax rek ma def. Waaye Sëriñ Basiru nee na ci ngay xamee Sëriñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg Muhammad Rasulullah. Bu doon ñun lañ ko wax, buurub àdduna bi jeel tey, ku mu woowoon ne la waxal loo bëgg ma defal la ko, nee na da ngay fàtte sa wasila, sa projet bopp rek ngay wax foofu. Man nga faa jóge nag fàttaliku sëb sëriñ ca lañ fa jëlee. Waaye waxal loo bëgg ma defal la ko, nga fàtte sa bopp, fàtte àdduna, fàtte say doom, fàtte say mbokk, daal di wëlbit daal ne kati Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ne saa borom, man de amul benn bëgg bëgg kii sët ay wax. Mu ne ko loo ci bëgg? Sëriñ bi nee na, Sëñ Basiru nee na, bu ko Yàlla suñu borom laajee ne ko loo bëgg ci sa waat yi, mu tàmbali wax ku ma defal nangam ci Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu rëddee suñu borom far rëdd bi ne ko dees na la ko defal. Mu rëdd weneen rëdd ne ko ku ma defal nangam ci Muhammad Rasulullahi laa bëgg ak ko xeetam, mu ne ko dees na ko ci defal. Nee na ba mu yàgg nag mu laal kartuus. Lan la laale kartuus yi? Daf na Yàlla suñu borom, léegi day wax naa di lim ba am lu ma dese, ma la doon ñaan li ma dese ma wax la ko su ma ci amee ndigal. Suñu borom ne ko waxal. Mu ne ko gis naa mu jub jamono xol boo xam dañ cee fekk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jaamu Yàlla bu set ak maanu bu set ak ragal Yàlla bu set moom du fa nekk. Te man day bëggoon naa sama ngërëmul tey lii nga ma gërëm, nga may ma ci bu ëllëgee jullit bu góor bu faatoo nga tàbbal àjjana, jullit bu jigéen bu faatoo nga tàbbal àjjana ci sama ngërëmul tey lii. Seet seet ay sëriñ bee lu bëgg. Mais ba mu waxee loolu Yàlla, Yàlla suñu borom ne ko loolu du ma ko mën a maye. Mais mu waxaat ko, mu ne ko loolu du ma ko mën a maye. Mu waxaat ko, mu ne ko kon kaay ma jaay la. Xam nga ne kon coonay Sëriñ Tuubaa yim deme woon ci géej gi lu rek na ko ko teg. Lan moo tax dinaa ci dikk. Ba mu ko ne kaay ma jaay la ko, daf ne ko loo ma koy jaayee? Mu ne ko dinaa teg 200 yëf yoo xam ne dana ànd ak ay yëf yu metti yoo xam ne benn bu ne génn na ci biir yaram. Soo nee eh ñàkk nga, soo nee wuy ñàkk nga, soo nee noppal leen ma ñàkk nga. Buñ la ko defee Sénégal it dañ lay génne Sénégal. Su sam xel demee ci sa doom wala sa soxna wala sa xarit ñàkk nga. Saa yoo bëggee dellusi ñàkk nga. Sëriñ bi ne ko attan naa ko, bu fekkee li ma dig dama ko ci defal, lu ma teg dinaa ko mën a attan. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog, Yàlla suñu borom mi ngi toog. Bi ma waxee loolu Yàlla suñu borom, mu daal di wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yan bii mu bëgg a yanu, doo wax ak moom mu bañ cee dugg, ndax bariwut ñu ko attan, te boo yanoo yan boo xam ne yaa ko digg sa digg ak sa borom te mënoo ko yóbbu fa nga bëgg Yàlla, dama lay alak, te damay si contrat bi dama koy yàq te dama koy dugal. Nee na mu wax ak Muhammadu Rasulullahi loolu. Muhammadu Rasulullahi wax ak Serigne Touba, mu ne ko attan naa. Yàlla suñu borom laajaat Muhammadu Rasulullahi, mu ne ko ruu gi da laa xamut, waaye jëmam ji day moom loo ko teg attan na ko. Mu ne ko dinaa ko téye ruu gi su fekkee du wax ih, su fekkee lii ma wax léegi yépp du ko def daal, maa koy téye ruu gi. Waaye metti metti yi nag moom ni ma ko daa tege ay nit muy metti moom laa ko koy tege, du ma ci woyofal dara, du ma ci yombal dara, ndax attan na ko. Mu ne ko attan na ko. Sëriñ Tuubaa nee na ma si ñeenteeg Yàlla ci 285 yooyu ba dig beeg see nag la Yàlla foog tubaab yi ragal sëriñ bi wala tubaab yi def noonu sëriñ bi. Tubaab yi tàmbali lijjanti nuñ tàppaasi sëriñ bi ak nuñ joteeg Sëriñ Tuubaa. Tubaab yi tàmbali seet nuñ koy sosale, fu ne dugg nañ fa waaye amuñu nuñ ko sosale. Sëriñ bi dem na Ndar wut fa ay lal yu bari, sëf ko ci ay guleer, andi ko fii. Te lal yi da ko daa defar ba mu rafet, mu teg ci alxuraan di tagg alxuraan. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qabla kunta tabibi.
Yaa kitaabal
karimi anta habibi wa xalili wa qabla kunta tabibi. Loolu rek la daa def.
Di wër lal bi rek di tagg Muhammad, di tagg Alxuraan, ay Alxuraan sama soppe bi, sama xarit bi. Waaye bi nga xamee ne dem na Ndar, wuut fa ay lal, def ko ci ay giléem, ñu ne ay fetal la. Kii nag ñu ko doon bu ñëpp nag egsi na, am nañ ci moom bunt. Ñu ñëw nag fii ci Daaru Manaan di xool, di wisit loolu, bëgg a xam loolu lu mu dem. Biñ egsee muy dajji kër gi lañ def, maanaam dañoo fexe ba dugg ci kër gi luñ amul ndigal. Biñ duggee ci biir kër Serigne Touba, fekk fa ay lal, warga ak sukur. Amuñu pexe, ñu tàmbali rek ba tey ci sëriñ bi. Ba mu yàgg ñu def seeni tappale ak seeni pexe, daal ne kii léegi dañ koy génne Sénégal, fekk mi ngi ànd ak la sëriñ bi doon ñaan ngir bëgg la liggéeyal Yàlla. Moo tax tubaab yi buñ amul woon luñ bëgg duñ ko am, buñ bëgg woon Serigne Touba, Serigne Touba lu bëgg du ko am. Serigne Touba dafa signé Yàlla contrat boo xam ne tubaab yi rek ñoo mën a tax sëriñ bi am lu mu bëgg. Moo tax Yàlla boole ko ca tubaab yi. Bi nga xamee ne sëriñ bi nag Yàlla boole na ko ak tubaab yi, ñu tàmbali nag def ay pexe. Woo nañ ko Ndar, woo nañ ko Dakar. Am na bis boo xam ne bi ñuy dem Dakar, mi ngi ànd ak Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta mi ngi ànd ak géwélam bi ñuy wax Matabara Mbaay. Bi duggee ci bureau bi, Sëriñ Tuubaa jàkkaarloo gouverneur, ay gaayam wër ko, yor ay fetal ak ay malagul. Sëriñ bi def ne woon bit war ngeen ginnaaw, fob satala gi sotti ci karo yi, teg gel bi ne Allahu akbar, julli ñaar rakk sëlmal. Waaye ba mu ne asalaamaaleykum, Matabara Mbaay dafa yuuxu ba tubaab bi pilim yi ñu yoroon dafa rot ci suuf. Nga daal di tagg Sëriñ Tuubaa, tagg juróom-ñaari maam yi Sëriñ Tuubaa. Ñu taa Mbàkke yaa ko fi jëkkër, Mbàkke fii de góor bu fi mas a taxaw sa morom góor tax na nga fàtte sa borom. Mbàkke mel ni yow rek yaa fi mas taxaw fàttali ko sa borom. Wax nañ ne Sëriñ Tuubaa mi ngi lox, Sëriñ Tuubaa loxu na, làmb na ndeyjooram amul jiba, làmb na dënn ba amul jiba, mu làmb càmmooñam amul jiba, mu gëdd Maam Seex Anta ne ko Seex mayal Matabara Mbaay. Mu génn ci poosam may géwélam bi ñuy wax Matabara Mbaay, mu ne ko Seex dolli ko, mu mayaat ko, mu ne ko Seex dolli ko ba muy ñetti yoon. Maam Seex Anta mu ne ko Seex loolu ku koy def ku ne bëgg na ko ko wax.
Dafa Bamba, dafa Bamba ko Islam ñi koy abadan dafa Bamba ko ñu jaamu Yàlla.
Duñu ko man mukk, duñu ko man mukk, te du am mukk. Sëriñ bi nee na bi nga xamee ne jóge na foofu, ñu defaat ay pexe yóbbu ko Louga. Biñ ko boolee gaynde Dakar, jóge fa yóbbu ko Louga, boole ko aw nag, jóge fa def seeni pexe dugal ko ci gaal gi muy dem. Ci tënk rek, mais biñ ma dugalee ci gaal gi, fekk naa ko neex a jaamoo Yàlla, ma tàmbali tagg Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muxaddimaatul amdaa fi masaaya al miftah wa innaka la ala xuluqin asimin. Ba si ci bay bi di wax nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun. Nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun abibun lahu laysa yuhlimu. Ñu ne ba ma egsee foofu, nee na Muhammadu Rasulullahi moo ne kar ci sama wet, ci lu nekk gént. Seet tët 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 tët, ne ma waxal loo bëgg ci sa tagg yi ma defal la. Jële la Sénégal ci sa njaboot ña dañ lay sànk, boole la ñu am kattan, ñu ñàkk yërmaande, te xamoo sa bakkan dana fa desam déet. Nga toog fii di ma tagg.
Waxal ci sa tagg yi loo bëgg ma defal la. Mais Sëriñ Tuubaa ne ko xanaa tagg yi la ma sa tagg te nga nangu ko, Yàlla nangu ko. Tagg woowa na tagg na ñun ñëpp bu ñu dajalee na nekk asakay sama tagg wi tey nga fayal ma ko xeetu Muhammadu Rasulullah yi ma bëgg. Ay suñu waay, ay suñu koy fay. Waaye nee na bi Muhammadu Rasulullah demee, mu am benn message bu ñëw ci gaal, daal di wax capitaine gaal gi ne ko waaye ngoogu joo xam ne ju njublan la, ju doy waar, joo xam ne day titis, am nañu ko Yàlla booleel, buñ takkee ay ndomba dañuy dañ ay garab du ñu dee, buñ takkee ay ndomba dañuy dóor ay yat ci seen bopp yi du ñu dee. Ay nit lañu yoo xam dañuy naan ndox mu tàng du ñu faatu. Kooku nag bu dellusee Sénégal rek ñu faatu. Bu mu dellusi, lu ngeen mën a def ci lu bon def leen ko ko, ruuxam gi daal bu mënoon a def ci gaal gi na fi def. Seet, nee na ñu daal di yebal benn kuréel, mel na tey rek ma dajale sama lu mat 10 nit wala lu ko ëpp, soldat quartier bi nekk ci gaal gi yépp, ñu yebal leen ci Sëriñ Tuubaa, ne leen dem leen jëli ko fa te andil ñu ko fii. Nee fi ma jëme nag fu sobewu la, fu xat. Waaye nee na boo gisee nuñ ma fa jëlee, buñ ma ko jëlee woon Sénégal buñ ma bëggee weer dekk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dañoo am kàttan lool, yor ay fetal ak i malagulu. Mais kenn ku ne lam yor mu ngi koy def ci sama yaram yi teel yi. Nee na taati ndañi fetal yi mi ngi dal ci sama yaram, malagulu yi mi ngi dal ci sama yaram. Nee na ñu ngi may yéjjee naa ma ana sa wilaaya gi, boo amee wilaaya wan ñu ko tey, di ma pamti pamte jëmee mu ci barab bu sobewu. Waaye nee na yëguma ko. Ñu ne ko lu tax yëguma ko? Mu ne biñ may pamti pamte la Yàlla yónni Jibril mu tolloog man ne ma pamti pamte bi ñu lay pamti pamte nga mënoon koo faj te mënoo fajoo ko, mooy waral sa tool bi boo xam ne dem na bés penc kenn du ko pamti pamte. Loolu ñu daal may jël ne dugal ma ci barab boo xam ne nee na bi ma egsee ay ràbb lañ fa def. Nee na ràbb yu gudd ay, nee bi ma njëkkee dugg ba teg sama tànk, nee na ràbb bi ma njëkk egg dafa dugg ba génn ci biti. Soo waaye déggal Sëriñ Tuubaa du wax es bi, xam nga nu def, tegaat benn bi, moom itam mu dem ba sës. Nee na ñu ne ma fa kepp tëj ma fa. Nee na dañ faa maas courant boo xam ne nag defe nañ ne bu ñu laalee bouton bi rek ma faat. Mais mu ngi def ci sama yaram yi ne ba ma mel ni ku génn àdduna. Ma tudd Yàlla, sant Yàlla.
Nee na keroog gis na Rasulullah mu koy xoolee ngir mu ko xam ne daal. Nee na keroog gis na Rasulullah mu di ko ñaax mu ko doy daal.
Nee na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax naa ñoom ne ko barab bu xat bii, bu sobewu bii, bu tar bii, bu mett bii, nga mënoon koo faj te fajoo ko te bëgg Yàlla ak yonent bi man sama dund gi rekk a tax. Lii mooy waral bu ëllëgee sa taalibe bi ñëwee ci bàmmeel di fa fekk nëx nëxi bàmmeel. Sëriñ Tuubaa nee na loolu la Rasulullah wax ak moom ne ko nëx nëx bu metti bii ak tartar yu metti yi, bàmmeel, mbugalu bàmmeel, loolu mooy waral mbugalum bàmmeel ku la topp buñ ko dugalee ci biir bàmmeel du fa gis mbugalum bàmmeel. Moo tax lañ may def yëguma ko. Waaye nee na ba mettee ba metti ba tar, soxna Jaara Mariyamu, oh, ndeyam ju baax ji te dëgg la gis lu ñëw lu fekk ci sama ndodd bi ni ma xëri ci biti dama liggéeyal Yàlla. Sëriñ bi nee na yóbbu nañ ma ci barab boo xam ne bañ ma fa daa yóbbu, bañ ma fa daa ko yóbbu. Benn tubaab moo gis barab boo xam ne ay yëf a fa ne, yëf yoo xam ne kéwél a fa jaar. Ba fa kéwél ga jaaree, biñ daata am waxtu lekk nañ kéwél bi ba gisatoo lu ci bokk. Mu ñëw wax tubaab yi ne leen kii ngeen yor su fekkee da ngeen a bëgg bakkanam des wi, andi leen ko ci barab bi. Andi tubaab yi ci barab bi, wan leen ko. Tubaab yi xool ko, gëm ko. Ñu ne kii fii moom buñ ko fi andee mu faatu. Benn tubaab wax ne waaw waaw, dëgg la, waaye ndegam lekk nañ kéwél, nañ leen xiifal. Fépp lekk nañ kéwél léegi, Ñu xiifal. Sëriñ bi nee na ñu xiifal leen ay bés, soog maa jël teg ma fa. Nee bañ ma fa tegee, sànni sama jëm bi ba gisatoo lu bokk ci man. Dina matt matt ñu génne ruu ci biir yaram, ñu ngi yor ay ñox di def ci sama yaram yi këtëg këtëg, di muur ci sama deret ji. Nee na jaamu Yàlla jot na, ma bëgg a jaamu Yàlla, amu fu ma këpp sama jëbi ndax ñoom. Ma doon ñaan Yàlla ñu ren ma jaamu fi Yàlla, Yàlla mere ma dolli natt ya ba mu gën a juróom-ñeent. Nee na ma dal di tuub, tàmbali sant Yàlla. Ba ma tuubee tàmbali sant Yàlla, mu gis ñu njëkkante wàcc ci sama jëmm ji di warante ba waaye mu fi ma mën a jaamoo Yàlla. Ma ne ah Yàlla, léegi wan nga ma aw yoon. Léegi lu ma bëggati ci sant laa koy dogge ñoddee, lu ma bëggati ci sant laa koy ñoddee, lu ma ragalee ci sant laa koy dàq. Sëriñ bi yemul foofu. Sëriñ Basiru nee na yóbbu nañ ko ci barab boo xam ne gaa yi dañoo egg ak moom ci gàttal rek, ne ko moom day am na lu waxoon, nee na du tooñ mukk am nawleem, waxoon na ne du tooñ boroomam. Nan dem laaj ko. Bu yegsee ci gaal gi diggante Conakry ak Sénégal, barab boo xam ne géej gi fa la gën a xóote, rabi àll yi fa la gën a baree, ñu ne nan dem laaj ko ndax moom nee na woon du tooñ boroomam, du tooñ moroomam, te gaal gi moo ko moom, suñu gaala, bu ci jullee danañu tooñ ndax bëgg nu mu julli ci tey, te bu fekkee julliwut dana tooñ boroomam. Nan dem wax ak moom. Bu yegsee ne Sëriñ Tuubaa, daa mel ne loolu nga daa def dañ koy bëgg a def ndax dañoo fekk sëriñ bi jàpp. Sëriñ bi ñu ne óobu, ñu ne ko foo koy defee? Mu ne fu soob Yàlla. Déggal Sëriñ Tuubaa, bu dee ci gaal gi, buñ ko ayee gaal gi day wax lu nekkut, bu dee ci ndox mi te ayewul ko gaal gi day wax lu nekkut. Déggal bi ko gaa yi laajee ne ko foo koy defee tey, dana fu soob Yàlla. Ay ay suñu waaj tët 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 tët. Ñu ne ko ah, xaw ma fu mu koy soobee de, waaye du ko soob ci suñu gaal. Sëñ Tuubaa jàpp, ñu yebal benn tubaab mu laal ko. Sëñ bi nag daa jàppe woon tubaab yi sobe, mu jàppaat, ñu yebalaat beneen tubaab mu laal ko, mu jàppaat, ñu yebal beneen tubaab mu laal ko. Léegi nag moxtaar mi ñu ngi dem ba jëree ji bëgg a dugg, ñu di ko aaya gaal gi ak di ko tooñ rek, di yàq jàppam ci moom ni mu ko defee. Sëriñ bi nee na ba ma jàppaatee ñu wut si ma bàyyi fa saab der di ko sànni ci géej gi di ko fekki, defuma ko ci wilaaya, te saa borom xamalu ma ne soo ko defee mucc naa ko def, lu ma ci fekk baax na, ci la ma Yàlla musal. Su laajoo bi nag ci gàttal, bi mu jógee ci géej gi, Yàlla ne ko léegi li nga bëggoon defal naa la ko, li ma doon ñaan may naa la ko, li nga bëgg it dinaa ko def, léegi kay dellu Sénégal. Bi sëriñ bi ñu bisee Sénégal, ci gàttal rek, bi mu egsee la ne ah man kat negam am naa lu benn góor Yàlla mu sa am ci Yàlla, ci sama tukki bi laa ko amee woon. Léegi dama bëgg ngeen sant li ma woon. Moo tax bés bi war nañoo xam bu ñuy sant Yàlla lan moo tax ñuy sant Yàlla. Neexul de, gars yi ñoo ngi kontaan ak lekk yàpp ak naan soow ak naan boisson, waaye ki nga xam ne moo tax ñuy sant lam daj war nañ koy fàttaliku, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bu negsee li waxoon li tàmbale ci ganaar ba ci gileem, murid yi nag bëgg nañ Sëriñ Tuubaa, ñu ngi koy def li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Waaye ndax loolu doy na? Man de damay wax ak saa bopp, di wax ak ñi ma Yàlla booleel te sañ a wax ak ñoom, muy ñun seex yi. Ñun seex yi de moom maa ngi ñaan waaye amoon ci tool bi danañ ko dolli, ndax yaakaar naa ne ba Sëriñ Tuubaa di fay suñ maam yi, suñ maam yi suñ xamoon ne lii moo ciy juddoo, lii nga gënoon xeet. Ndax da ngeen di seet tey jii suñ añub kër yii, kenn la jigéen kër Sëriñ Tuubaa tuuti mu fay ko añ ba, mu nekk fa di añ ba ajatu génn àdduna. Suñ waajur nekk fa ba nekkatu fi, ñu des fi, am nañ ci añ bi loo xam ne suñ maam yi amu ko, suñ baay yi amu ko. Koo ci seen muy ñëw ci ñun nga ne ko loola ne du ko wuti, du ko xam. Kenn ku ne dafa juddu fekk lu nit di am ci xeeti teraanga, Sëñ Tuubaa fàggal ñu ko, ñu wan ginnaaw loola. Ñu war a fay Sëriñ Tuubaa, nekk jaamu Sëriñ Tuubaa rek. Moo tax ndegam guddi gii dafa guddi te liñ ci doon waxtaane dañ ko bëggoon a tàmbalee ci sëriñ bi rek, mu des suñu bopp. Li des ci suñu bopp nag mooy dama leen di ñaan ngeen maandu. Bu ngeen maandoo ba noppi ngeen bëggante, bu ngeen bëggantee ba noppi ngeen am jom, bu ngeen amee jom ba noppi ngeen di wax lu seen yoon nekk. Ndax egg nañ jamono joo xam ne ku maanduwul doo noppalu. Te kat nit bu xamut li xew lépp maandoo ci gën. Dafa am Maa ngi leen ko mas a nettali. Xisa la boo xam ne wérut, waaye xisa la buy dagg nit. Dafa mas a am benn waay bu mel ne Sëriñ Mor Sylla nekk ci dëkk bi. Bu nekkee ci dëkk bi wut kër boo xam ne néeg boo xam ne néegu gan la. Wax ak waa dëkk bi ne ku am gan na ma ko andil, ku am gan rek yebal ko fi. Benn bis rek ba jant bi so, ñetti gan ñëw. Gan bi njëkk a ñëw dafa nuyoo ne damaa bëgg fu ma fanaan. Mu ne ko am na fi de. Awa? Mu ne ko naam. Mu ne ko yóbbul gan gi ci biir jox ko ab lal. Gan gi daal ne sëriñ bi ndax safala am na fi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax ab der am na fi? Mu ne ko waaw. Mu daal koy jox safala gi mu jàpp tàmbali julli. Surtout beneen gan egsi daal di nuyoo ne ko damaa am fu ma bëgg, damaa bëgg a fanaan fii su ma ko mënee. Mu ne ko am nga fi foo fanaan. Awa demal wut ab lal nga jox ko ko. Waa ji moom egg rek jàpput julliwut, dafa egsi rek tëdd tàmbali nelaw di xaran xaran yoo xam ne mel na karaagaam bu muy xaran. Waa ji mu ngi def xër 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 xaran yoo xam ne nit mënu laa wax xaran yu ni mel. Surtout beneen waay egsi, bi mu egsee ne man ni damaa bëgg fu ma fanaan. Waa ji ne awa wutal ko ab lal te defaral ko. Waa ji ne ko mu dugg ci néeg bi rek tàmbali ree. Waa ji mu ngi xàqtaay, mu ngi xàqtaay ba nga xam ne ñu ci bitti sax dañoo mujj ñëw di seetaan waa ji. Bët set nag bi nga xamee ne jox nañu leen reer, ñu reer delluwaat, kenn ku ne dellu ci la nga doon def. Kii julli di julli, kii xaran di xaran, kii ree di ree. Bu bët setee nag waa ji nag yeewi ay ganam, waaye jaaxle lool, mu ne naa ñu seeti sama sëriñ laaj ko lii. Bi egsee ci sëriñ bi ne ko man de damaa amoon ñetti gan. Kenn ki nag ku ragal Yàlla la, ku ragal Yàlla ku maandu la, ndax moom day bi mu egsee ba ma dalal ko dafa laaj jàppukaay, laaj sujaada, tàmbali julli ba reer bi noppi. Bi mu noppee mu delluwaat ci lam nekkoon ba bët set. Kenn ki nag moom xam naa ne ku sonn la, ndax bi mu egsee ba tëdd di nelaw daal dégg naa ci moom xaran yoo xam ne baa juddoo ba léegi mësuma ko dégg. Kenn ki nag damaa ñemewut a wax, waaye su ma ñemee woon a wax dama lay wax ne ku yara sagom la, ndax moom daal bi mu duggee ci néeg bi xàqtaayam yi moom lay def ba bët set. Mu ne ko aaha, mu ne ko waaw. Mu ne ko may bi sëñ bi duggee ci biir génn ne ko ah amoon ngay gan de. Ne ko gan bu njëkk bi nga xam ne mooy jaamu Yàlla day sori na lool ci Yàlla bay bëgg a yegg, waaye eggagul nag. Waaye su demee bay jaamu Yàlla seytaane day ñëw di ko yàqal. Su duggee ci périmètre bi, def ci périmètre bi, xarani góor Yàlla yi muy dégg moom moo koy tiital, muy jóg di daw di daanu, dal dal bi mu doon def, kii ree moom la gis di ko ree. Seet tët tët dégg leen li. Xoolal nga xam ne kii julli ak a woor gaa yi ñoo ko jiitu. Ki nga xam ne dem na ba egg ci ay nelawam jaamu Yàlla la, ba nga xam ne seytaane bu déggee ay xaranam day daw di daanu, ak ki ko gis day reetaan. Moo tax nit lu mu xamul da cay maanu. Na ngeen maanu bu baax te bëggante te soppante. Bu loolu jàllee ngeen def aw say nag takk nekk benn. Bu ma leen woo ngeen wuy si ma, su ma leen digalee ngeen def, su ma leen teree ngeen bàyyi. Su fekkee dama leen di digal nag ànd naa tere saa borom def le bu leen def. Su ma leen digalee loo xam ne wóor na leen ne Yàlla leen ak yonent bi Sëriñ Tuubaa bañ leen. Waaye su ma leen digalee loo xam ne defe ngeen ne Yàllaa nga ca yonent bi Sëriñ Tuubaa def leen. Ah, li ma am solo rek mooy su ma leen woo ngeen wuy si ma, su ma leen digalee ngeen def, su ma leen teree ngeen bàyyi. Bu ngeen ko defee dinaa leen dimbali ci àdduna, te bu àllaaxira Sëriñ Tuubaa dana lu fa bokk dimbali. Ndax ni ma leen di dimbalee ci àdduna mooy teg leen ci aw yoon rek ba ngeen mën a jëm ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
صححت لي رب البرية البدن.
من خلوني بددا سخرت لي رب البرية البدن أزبت قبل من خلوني بددا سخرت لي رب البرية البدن.